Tuumal ci ku mel ni Aly Ngouille Ndiaye, président Macky Sall. Yow sooy déglu yooyu déjà, yow ci actualité boobu noonu, lan nga jàpp ni moo ci war a doon taxawaayu ki wax ñamu tuumal ak it ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa fi nekk war koo saytu?
C'est vrai que léegi yenn tuuma yu ñuy génne comme ça di ko di si penc bi, ñun daf ñu jox occasion rek pour ñu wax. Mais ñun xam nañ lu bare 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 bare. Bu ñu ko waxoon si penc bi, dëkk bi day tas. Waaye nag ñun dañu former formation boo xam ne am na yoo xam ne doo ko wax. Mais am na wax boo xam ne bu jibee si penc bi, bul noppi. Comme bi waxee rek, disons que le mal prospère là où les honnêtes gens se taisent. Waaw, lu bon lu yées day la fi nga xam ne ñu baax ñii yiw yi danoo noppi rek quoi. Donc am na foo xam ne nit ki warul noppi quoi. Lii Moussa Diop wax. Bon, d'abord question bi ma njëkk posé mooy Moussa Diop ban position stratégique la am ba mën a am document yooyu? Moussa Diop ban position stratégique la am Sénégal? Du ministre, du premier ministre. Dirigé wul benn institution, n'est-ce pas? Ban position stratégique la war a am ba document yooyu agsi si loxoom?
Lu tax nga jàpp ni document yooyu dafa war a mën a yegg ci niveau confidentialité ba ku mu neex mu On parle de nos ressources qui appartiennent au peuple.
Waaw, mais c'est-à-dire c'est-à-dire Au peuple, absolument.
Nga xamante ni sax même en termes de transparence am na possibilité di ko fësal.
Déjà Déjà souligné nañu affaire u diamant. Mais xam nga Sénégal yàgg nañu wax zircon, or, yeneen yëpp, mais rarement nga dégg ñu wax diamant.
Oui, justement.
Rarement, mosoo, peut-être mosoo ko dégg sax. Ba tey jii ñu sulli affaire Ñu Voilà, xam ne Sénégal bi am na diamant.
Am na ñu bëri ñu bett ah. xamul woon ni sax.
Et puis li gën a grave muy contrat boo xam ne c'est pas entre l'État du Sénégal ak benn structure, mais c'est entre deux individus. Mais kooku léegi loo xam ne dañ ko war a gistu pour xam exactement lan la. Mais li ma gis si gannaaw, bu mu xoolee étudier, dama ne xeex bu métti la si biir APR ak biir Benno Bokk Yaakaar.
Ah, seen biir.
Waaw, seen biir xeex bu métti la foofu. Parce que en fait boo xoolee ni ñuy waxee ak documents yi nu mu génnee, da ngay xam ni que y a des gens yoo xam ne dañ leen bëgg a décrédibiliser. Waaw, seen orma la ñu bëgg a xotti won bëtu Sénégalais yi que ñii duñu dara. Donte que Sénégalais yi sax xëy na doon na leen critiquer si ay mbir yu ñu defoon, mais lii Aly Ngouille Ndiaye, c'est que dana gën a bëgg a wane ni kii mënul war a yore réew.
Yore réew.
Waaw, Aliou kii Boun aussi, c'est la même chose aussi. Même document bi sax da ngay gis ni que dana critique sa président Macky.
De la République.
Donc mais boo xoolee ba xool, man dàquma ni aw ma si firnde nag. Mais sañ naa am njort, mais njort naa ni xëy na ñi ko génnee danoo nekk position boo xam ne loolu mun a moo leen mën a.
Maanaam yow dàqoon lu mel noonu mën naa am.
Non, mun na moom dàquma ko, non seulement dàquma ko, mais ñi ci ñi yëkkati mbir mi, liñ ci jublu, man dama yaakaar ni avec comme ni ma ko waxee rek. Xeex la ci biir APR, dafa am ñoo xam ne dañ leen bëgg a normal, am koo xam ne dañ ko bëgg a yëkkati. Donte ko tudduñu ko, mais junñu.
Doy na borom xel.
Voilà, doy na
Mais Maître Moussa mi ko yëkkati, xam nañ bu yàgg ni moom dañ ko dàq biir Benno ci affaire candidature président Macky Sall, ndax dana dem ak du dem. Kooku tey boo taxawee ni comme si ba tey mu ngi seen biir, génnu ci ak yu mel noonu. Yow loolu ngay insinuer.
Waaw.
Que ni dàq nañ ko mais ba tey mu ngi ci biir.
Pas moom ci boppam sax. Mais ki nga xam ni.
Moo ko jox document bi.
Waaw, moo ko jox document yi quoi.
Dafa am lu ci jublu.
Moo tax dàquma ci, wax ma ni moo am de. Mais dàquma ci ñoo xam ne ay farandoo Amadou Ba la ñu quoi.
Ah oui.
Waaw, dàquma ko parce que si mbir mi yëpp, ñi nga xam ne ñoo ŋànkoon régime bi jamono yooyu, ñoom ñëpp dañ ci tàq. Président de la République taq na ci. Aly Ngouille Ndiaye taq na ci. Abdoulaye Boun Dionne taq na ci. Waaw, te dara moo ci taqul, mu ñu tudduwul mooy Amadou Ba.
Léegi da nga koy bàyyi nii mu dem.
Non, lii mënuñu ko bàyyi mu dem. Xam nga am na jamono yoo xam ne dama ne Sénégal fii ba fii d'abord dina am yeneen secret yu génn. Du génn ci ñun, ñun dañuy bàyyi ba mu génn ñu commentaire, waaye du génn ci ñun.
Boo waxee du génn ci ñun mooy ni yow ñi ngay jaaxalu la.
Boo déggee Voilà, boo déggee may wax, C'est que ñun ñi nga xam ne nekkoon nañu ci biir au cœur du système, xam nañu ni état di doxee, am na ñoo xam ne xam nañu lan moo nekk seen gannaaw, lu ñu def, lu ñu sañut a def, seen moralité, seen ñàkk valeur, xam nañ ko bu baax a baax.
oui.
Waaye nag ñun duñu toog ci penc di wax lu mel noonu. Waaw, duñu, mais dañuy bàyyi bu wax ji jibee. Léegi nag ñu am nag suñu grain de sel buñ si sànni. Te duñu wax lépp aussi. Ñu bëri dañ koy junj léegi, ñi nag yóbbu seen xalaatal seen bopp.
Loolu boo wax lii, buñ ko toppee enquête ko mu jaar yoon, mën nañoo fekk dara ci biir.
Déggoo li ma la am na benn contribution bu mu defoon, ma ne en français.
Les geôliers d'aujourd'hui seront les prisonniers de demain et les prisonniers d'aujourd'hui seront les geôliers de demain. Waaw, man maa ko wax, bi mu ko wax, ça fait bientôt 2 ans. Am ay kilifa yoo xam ne yaa ngi leen di gis ni, billaahi wallaahi tallaahi. Après 2024, bu yëf yi jaaree yoon, bu changement amee, Rebeuss nga leen di gis. Waaw.
Ndax lan? Ndax yan xeetu?
Ndax ay musiba, ay toj toj càcc gu rëy la ñu def. Mais nu mu tuddee Cissé. Xam nga ñu ngi doon waxtaan 71 milliards yoo xam ne.
Waaye ministère de la
Mais man dama ne 71 milliards par rapport à 1000 milliards. 1000 milliards ñu tuuma ci ay nit, wax ci ay nit, ñu ne léegi enquête bi jox nañ ko DIC. Ma ne c'est de la diversion. Man alkaati la, waa DIC naw naa leen seen liggéey bu ñu doon def et cetera. Man am na jamono yoo xam ne waa DIC dama doon concurrence ak ñoom sax. Dama leen doon raw sur résultat. Mooy jamono bi may diriger man la police judiciaire de la sûreté urbaine. Service boo xam ne am nañu vraiment jumtukaay yu war yëpp ci waru xarala, ci waru xam-xam et cetera. Mais waa DIC ñi defoon enquête bi, ñoo gën a xarañ foofu waa DIC ci côté boobu. Ñoo ëpp point de vue intellectuel, point de vue outillage. Ñoom ñoo gën a xarañ waa DIC. Donc waa DIC da leen jox enquête bi rek pour la diversion rek la, pour yëf yi ñu koy tardé tardé ba élection yi passé.
Da nga bëgg wax ne ñun am nañ ay outils yu doy yoo xam te ne lépp luñ fi jibal ci réew mi ci ay scandale lu mënti doon.
Waaw.
Ñu dem jusqu'au bout, enquêté ko ba xam ne ci am.
Mais affaire Covid bi, nit ñi war na leen fekk prison bu yàgg. War na leen fekk prison bu yàgg. Xoolal mille milliards, xoolal nu mu toll rek. 1000 milliards yoo xam ne baadoolo bi yow cotisé nga. Baadoolo bi di jaay caaf cotisé na. Xëy na baadoolo boobu doon jaay caaf, xëy na sax amoon na mbokk boo xam ne mu ngi doon hôpital. Kii bi jàpp Covid bi jàpp ko, xëy na noonu lañ ko seetaanee ba mu génn àddina, te jël na xaalisam dugal ko si 1000 milliards yi. 1000 milliards yooyu mu am ay Sénégalais yoo xam ne ñàkk nañu yërmande, n'est-ce pas? Inconscient nañu vraiment, bëgg nañu ba nga xam ne si xaalis boobu lañ doon ci ba léegi nag di noos. Waaw, di jënd ay kër, di dugal seen compte bancaire, di doxaan, di takk ay jabar et cetera. Mais ça c'est écœurant. Léegi ñu war ko bàyyi mu demee noonu? Du demee noonu.
Kon tamit bii noonu nga jàpp noonu la.
Non, bii du demee noonu. Nee naa la xëy na fii ba 2024 duñ leen mën a dara parce que ñoom ñoo fi nekk. Moo tax ma ne fii ba 2024, Sénégalais nañu xam ne day gën di metti.
Oui, est-ce que Oui, est-ce que xaaroon nga ci ku mel ni Aly Ngouille Ndiaye la mu tontu, mu yem noonu rek ni oui, li muy wax ni dara amu ca, fekk ma woon yéeg nii, et d'ailleurs sax communiqué boo xam te ne ñi mu àndal ci coalition ñoom ñoo ko génne, loolu rek dafay doy.
day gën di tar si ñoom. Déedéet, non, mais c'est ça, c'est normal quand même, c'est à juste raison, noonu rek la mën a tontu. Mais tontu bi nga xam ne moo koy xóotal, mooy tontu kii mbir mi nga xam ne mooy xóotal tontu bi. Mooy xaaral ba beneen régime ñoo fi. Xaaral ba beneen
régime. Ñuy xaar ba moom te alors que ñu am instrument.
Déedéet, non, diggante bi y aura rien, y aura rien. Am na benn phrase boo xam ne dama koy faral di wax. Loolu boo ko déggee rek di nga comprendre lu tax impunité am si dëkk bi, te loolu président Macky Sall moo ko wax en 2015. Si benn journal bu ñu wax xam nga Pouvoir d'Afrique 2015. Journaliste bi da ko posé question, xam nga lu ma wax? Xaw ma dégg ne mun naa ko njëkk a wax si français. Après xëy na nga seet dafa ne : « Je pardonne la faiblesse de ceux à qui il arrive de profiter de certaines situations. » Mu ne leur, comment dirais-je, leur mensonge et leur incapacité à résister à la tentation, n'est-ce pas, font que effectivement ils arrivent à trahir la confiance des gens. À cela, je peux pardonner. Président de la République mooy wax loolu. Donc loolu mu wax noonu daanaka moom la doon appliquer ci régime. Maanaam Waaw, mun naa baal koo xam ne bu gisee xaalis boo xam ne moomu ko sax, waaye amul ngor bu toll nii mu bàyyi ko foofu, waaye da ci tubb, nee na kooku mun na ko baal.
Mun naa baal daal.
Mun na baal koo xam ne effectivement jamono dina ko dab ba nga xam ne fi mu fi ne li nga waxante ak moom da lay war, kooku mun na ko baal. Voilà, donc façon ñi am jikko yu mel noonu, mun na leen baal. Mais kooku, tu dois comprendre léegi lu tax kenn ci ñoom demul fële au niveau du tribunal ak dossiers yi nekk OFNAC yëpp et cetera. Donc pratiquement boo ko toppee sax dafay mel ni moom moo doon encouragé loolu, te bi mu nekk ba léegi fi mu nekk impunité moo am, amul kenn ci ñoom koo xam ne punir nañ ko.
Moo tax amoo ci benn yaakaar.
Non, amu ci.
Scandale sur scandale lay doon.
Déggoo li ma la ne ko Sàcc bi day gën a yokk sax, ñu ngi randal, ñu ngi rawale, parce que xam nañu 2024 bi day jeex.
am benn suite.
Waaye nag régime bu bees bu ñëwee nag vraiment na taxaw Sénégalais, du ñu def na comme ñoom ni ñuy def. Ne traque au bien mal acquis, déedéet.
Ñun kii nu mu tuddee, régime bu bees bi dina liggéey, mais loolu dañ koy bàyyi ñeneen ñu koy toppatoo, duñ ci wax sax. Dina am.
Kon bu doon ni li waroon am ci scandale bu toll nii mooy que procureur de la République autosaisiru ci mbir mi, ñu xam lan la dëggantaan.
Ci yoon.
Loolu moo lay maye xel mu dal ni bëgg nañ lii leer.
Dama leer ni bëgguñu mu leer te du leer ça, wala ma que ce soit clair quoi. Waaw, beneen régime moo mën a ñëw fi, mbir mi leer. Moo tax nee naa tey jii, bon, évidemment xëy na du ma ko nekk. Mais dama ne bu ma ne woon président de la République 2 avril bii, ba ma def passation de service. Mais d'abord ñëpp lay nangu seen passeport, kilifa yi fi nekk, muy passeport simple, passeport de service ak passeport diplomatique. Kenn du génne réew mi. Dinañ toog diir ñu am lu bëri loo xam ne dañ koy gëstu. Waaw, parce que rek du ma passé def passation de service rek le 3, le 4, ñu commencé di buub seen bagage di génn. Fii la ñuy toog si réew mi, ñu seet lu bëri loo xam ne dañ koy leeral.
Ah, ci kilifa yëpp.
Waaw, ci
moo xam ministère yeeg direction yeeg.
Direction générale yëpp, voilà, day leer. Waaw, koo xam ne évident amul loo xam ne tuumal nañu ko, dañ lay bàyyi ngay dem, duñ la doo ñu tardé quoi. Mais ñi nga xam ne ñu ngi leen di tudd si jamono yi, ci luubal, si sàcc ak di randal, n'est-ce pas, ñooñu obligatoirement dañuy toog. 94 milliards ki ñu ci tudd daf fiy toog, 71 milliards yi daf fiy toog, 29 milliards ñooñu kenn du génne réew mi. Waaw, kenn du génne réew mi te dañ koy loolu ñu jël dañ koy goxe. Waaw, comme ma def avec comme ni président malien bi def. Da nga leen di jox délai quoi. Ku bëgg ñu may la jàmm, may na la fii ak ñett 2 semaines pour nga indi si. Indi dellu si li nga xam ne jël nga ko.
Mais en 48 heures ñoom la gars yi réagir.
Waaw, ñun mën na leen may 2 semaines sax. Waaw, mën na leen may 2 semaines. Waaw, c'est que réew mi li fi nekk si c'est dafa jéggi dayoo quoi. Waaw, bon, maintenant les gens jouent avec quelquefois l'inculture des Sénégalais, leur tendance à vite oublier ce qui s'est passé, n'est-ce pas? Bon, Sénégalais xam nga rek xol bi léegi.